Gars yi, dama bëgg ñu àndandoo déglu Serigne Bass Khelcom. Dafa am ay kàddu yu am solo yu mu waxoon. Sama vidéo bi pour jigéen yi nga xam ne dañuy xeesal la. Gis nga li arab naan al insaniya mooy nite, lu am solo la. Te suñu maam yi dañuy wax nit yomb na, mais nite moo jafe. Te man ñàkk a nite mënul weesu maanaam yow nga gis nit bi nga xam ne mooy jàmb di la jox ngay diwoo. Chaque jour si defar produit, mi ngi takk masque, mi ngi sol ay gants, fu nekk mu protégé wu fa, parce que xam na ne produit bi muy defar moom, bu ko laalee mën na def effet secondaire ci yaramam. Yow ñu jaay la ko ak ay prix cher, nga jël ko diwoo ko sa yaram bi, mën a def une semaine, 3 jours, 2 jours, des fois sax du ko mën, commencé def ay effet sa yaram bi, ngay gis lu nekk di genre sa yaram bi commencé mel ni, ngeen baal ma, xooñu xëdd wala bëgëj, kenn du xam looy nuru. Loolu balaa caa nan yem ci tey ñi Yàlla jox rek noppalu quoi, parce que ñiy jaay, ñi leen di jaay produit, ñoom jàngoon ko, am xam-xam bi du ko def. Dëgër fit moo leen si dugal ak bëgg xaalis ñu ci bari nag. Wallaahi gars yi, dama bëgg ñu àndandoo déglu Serigne Bass Khelcom. Dafa am ay kàddu yu am solo yu mu waxoon, mu nekk kàddu yoo xam ne képp ku ko déglu dégg ko, ku ko déglu ba pare dégg ko laa waxuma nga xam nga mën nga déglu ba pare te doo dégg, mais boo ko dégloo dégg ko, da ngay fier ci sa bopp ak nu loo Yàlla mën a bile noo mën a mel, da nga siy kontaan. Gars yi, ñu déglu.
Am na góor gu daan wax ni koo ñee ñëwul boppam, ku leen ni maa la man ne ko ci gan wet, kenn mënu la ci wet yëpp. Fi mu toll nii, Yàlla mayul kenn lépp, xëñul kenn lépp. Adduna kenn du ko dëpp néegu, dañ koy péngu. Ku nekk aw laa ci gisam. Xaw ma da ngeen xam bëgg dëpp néeg ak péngu, mag ñi dañ ko xam ndax mbirum mbay la bay. Kenn du ko dëpp néegu, dañ koy péngu, ku nekk aw laa ci nga ci am. Daal di wax ni ndomb ak ngëneel dëjul ndigg, sagar lañ ko jotlee. Kenn mënta wax nit ni ko maa la gën a lépp, mënoo ko gën a lépp. Boo ko gënee gudd mu gën laa gàtt, boo ko gënee xees mu gën laa ñuul, boo ko gënee rafet mu gën laa ñaaw, waaye maa la gën a lépp moo mënta nekk. Moo tax mu ne ndomb ak ngëneel dëjul ndigg, sagar lañ ko jotlee. Yàlla it kum lancal boole ci ab kuruj wan mbaa yàbbi, nii laa ko bëggee ak fii laa ko bëggee, Yàlla mooy kenn. Loolu daamati xam. Boo xasee xam cër bu la Yàlla cëral rek, da nga ko téye te sant ci Yàlla.